Nga ni ko la bayk, mu ne boo ma bëggee jëriñoo sama Cheikh Al Hadj Malick, bul toog ci sa lalu doom.
Est-ce que bu toog sa lal doom.
Waaw, bul jàpp njureel bi ba toog.
Est-ce que
Jàppal ni Cheikh Hadj Malick sa sëriñ la, kon nag say sëriñ la. Tabaarakallah, wax ci yu bare bare bare. Par ñoom nag ñu ñëw defal ma ko. Kon Yàlla na ko Yàlla fay. Ñuy sant mbokk yi bu baax a baax. Sunu mag, sunu kilifa bi, sunu lépp di Alxaaji Moustapha Cissé, samedi 8 novembre lay def gàmmum boobu, ñu ngi leen koy yëgal yéen ñëpp, di ci invité ñëpp nag, fa tabaarakallah. Bachir laal na fi tomb yu bari, tomb yi bari na, waaye bu ñu xamoon hadaf bi tax ñu neen planning familial, jullit yi lañ ko def loo, waaye def loo wuñ ko ku dul jullit. Jullit bi nañ wax ni nañu ko def, waaye def loo wuñ ko ku dul jullit. Boo demee ci Mahamadul Ghazali, am na benn xale bu ma junj benn téere ñoo bindoon lii, ma ne ko lii man lii maa ko yëg, mooy taxrimu taxdiid nasli ci kanisa bi, taxriman baatan. Ñu ngi compter képp ku ko def mab'ud an rahmati rabb. Képp ku ko def dañ lay génn ci yërmande Yàlla. Te nañu forcé ba jullit yi di ko def. Nañ def tashjii muslimina pour ñu def tahdid nasli, pour jullit yi mën a manqué, ndax dañ ñoo la jël. Bokkul ak bu Malthus bi. Bu Malthus bi dafa indi ay problème yu baree bari. Xam nga moom mu ngi dund diggante 1766 ak 1834, di boroom xam-xam ci wàllu koom-koom, dëkk Angleterre. Bi mu ko defee, mu ngi ko njëkk a def 1798, waaye bi ñu demee ba 1833, benn docteur bu ñuy wax Charles Norton moo ci njëkk bind benn téere pour ñu essayer ko ci dëkk jullit yi. Duma wax lépp, waaye na ngeen fexe ba xool benn congrès bu ñu mës a def 1927 Genève. Na ngeen fexe ba gëstu ko. Bu ngeen ci paree, ngeen teg ngeen dem Rome 1931, beneen congrès lañ fa def pour affaire rek limitation. Bu ngeen fa jógee, Berlin la ñu dem, 1935 def nañ ko fa, amuñu réussite. Ñu formé benn ay union bu rëy pour rek xool ni nit ñi di yokkoo, nan la ñuy def ba wàññi ko. Ñu dem ba 46, mënuñoo réussir. Ñu jóge 46 dem ba 1951, ñu ngi ko defee Suède. Suède la ñu njëkk a defee tanzim, bàyyi tahdid. Biñ ci jógee, ñu demaat 1955 Tokyo ca Yabaan, foofu lañ ko defee. Mais ba ñu demee ba toog ak ñi nga xam ni koom-koom rekk leen tax a jóg, dañuy wax ni inna al iqtisaadiyina al mudrikina al fahimina alladina la yuqalliduuna yuqarriruuna anna an nasla fi daatihi sarwa. Waaye jullit yi, li tax ñu leen ko defloo pour ñu wàññeeku la. Am na kilifa bu fi njëkkoon nekk suñu kilifa, nekk ci kanamu réew mi, kan la woon? Lan la woon? Attention, lu mu yéex a nekk la. France lañ ko defee, mais nekku ko woon. Dañ ko war yóbboo France, dañ ko def muy chrétien, mais nekkul woon chrétien. Gaa ñi formé ko foofu ba def ko njiitu réew mi pour mu yàq l'islam. Mu signé ak ñoom accord yu bari ni mënul def, mais dana fexe ba 90 yi léegi nekk ay ñu dul ay jullit au lieu 95%. Lii ma leen di wax mu ngi ci tayaaraat masmuuma, Anwaarul Jundi yi moo ko def. Ku ci dellu di nga ko gis. Foofu lañ ko joxe yu bare bari. Mu ne dana fexe Sénégal li ñuy tudde jébbale jabar danañ ko bàyyi, na xale yépp nañ leen ubbil bunt ñuy fo ba kenn kuy jël sa jabar dañ naan dafa sàcc jabaram, waaye kenn dootul dégg ni tey day diw, tey lañ koy jox borom këram. Ah, fu ngeen ko déggati? Fexe na ba mu am. Neewoon na itam ci réew mi, boo demee ci téere boobu ma lay wax, ci réew mi dana fexe ba benn jigéenu Sénégal li Yàlla ni nañ ko sàng, danañ ko dàq ba kenn dootu ko sàng.
Nee woon na kilifa yi dana fexe ba duñu juboo, duñu ànd nekk benn, kilifa yi diine yi, mu nga ci téere ba. Nee na nañu def taxdiid nasli bi daawa infijaari sukkaan. Nañu wax ne dañuy def limitation pour wane ni Sénégal nit ñi dañu ëpp, dañu ëpp. Yii yëpp wax na ko. Mu ne dana fexe ba Sénégal dootu ñu fi attee Alquran. Nee na dana fexe ba Sénégal xale yi dootuñu mokkal Alquran, danañ fexe ba maxwu alquran yi ci suduru shabab, danañ ko effacer. Lii wax na ko. Li mu wax bari na ci téere boobu, dama koy xool ba seet ndeke moom tudde nañ ko Égypte benn école Senghor.
Waaw, université.
Benn université lañ ko tuddee, ndax liggéeyam bu bon a tax ñu am ko.
Université.
Liggéey bu bon bu mu fa defa tax ñu am ko. Te neewoon na dana fexe ba julliti Sénégal yi dootuñu lekk lu riba rek la ñuy dundee.
Àgg nañ ci moom ci rek, àgg nañ ci.
Kon àgg nañu ci riba bi, kenn atteewatul Quran, jigéen ñi solotuñu kenn. Ku weddi loolu nag, man boo ma toppee ma jox la téere bi nga xool. 1978 nag wax na benn wax boo xam ni ci Sénégal jaaxal na ñëpp. Nee na suufu Sénégal yi nañ fexe ba jox ko ñu dul jullit. Lii ngeen di tuddee naan mariage pré, xam nga wax nañ ko depuis 1901, 15 septembre 1901, ni képp kuy jullit nañ fexe ba kenn bañ laa takk ci temps boobu. Mais amul beneen diine boo xam ne bii sañ ngaa toog takk jabar jigéen bi am 20, 23, 20 ans. Yaa ngi tàmbale ci 11 ans jëm 10 ans, foofu la ñuy tere takkee jabar ñoom. Te loolu yëpp ku ñëw dinaa la jox téere bi nga liir, defe naa war naa la ko. Te joxe nañu résultat te àggaguñu. Dem leen ci million ñam. Religion dominante mooy lan? Lu ngeen ci yër yaa ma ko wanoon. Catholique, christianisme moo ëpp Sénégal. Sénégal jullit yi dañ leen di yemale ak animiste yi. Waaw, ci téere ba mu nga ca joxe nañu résultat te àggaguñu fi ñu jëm. Kon jullit la ñu bëgg ñu wàññi. Dañuy fexe ba 65% fii ci dëkk bi ñiy yor nit ci wàllu docteur yi bu ñu nekk ay jullit. Li tax ñuy taxdiidu nafs, taxdiidu nafs, ñi naan limitation, ñi naan espace, ñi naan bañ naan mag ñi luñ daan bootal nit lan?
Bootaale.
Bootaale. Kañ lañ ko daan def? Ban waxtu lañ ko daan joxe?
Ku nekk, ku nekk.
Ku nef lañ ko daan jox ci ban waxtu? Bu amee Bu amee doom ba pare.
Amee doom ba pare.
Waaye fi mu toll, lii ñuy bañ, laajal Mansour Kane mi.
Bu amee doom dina am.
Liñ fi indi ci garab yooyu yëpp séddale nañ ko ba jeex na, ñu ngay defaat commande. Séddale garab yooyu yëpp Basir dugal nañ ko ci dëkk bi, séddale nañ ko ba mu jeex, ñu ngay laajaat commande pour ñu dolliwaat leen. Suñu doom yi la ñu bëgg ñu yàqu. Kon nag li tax ma leeral ko ni leen hadaf bi mooy Senghor dafa wax ni nañu fexe ba julli di dootuñu accès ci yenn place yi. Bu ñu amati accès ci place yi nga xam ni ku fa dem di nga am liggéey, di nga tedd. Am na yoo xam ne nag ñemewu ma ko wax. Am na yoo xam ne ñemewu ma ko wax. Waaye xam nga la ci gën a yées, déclaration bi gën a yées, fexe ba def ñu des mauvais. Te it dafa waxoon ni école publique yi dana ko yàq, dana fexe ba école publique yi yàqu, nañ fexe ba école privée yi ëpp doole. Bu ko defee soppi gi ñuy bëgg a soppi xale yi, te dafa wax ni nañ fexe ba jigéen ñi ëpp ci, ndax jigéen ñi gën a neex a soppi góor ñi. Lii nag dafa xat, dafa xat, dafa xat, dafa xat. Am na yu bari bari dama ko joxoon sama xarit bi, danaa ko delloowaat ko. Mais yii yëpp bu ngeen ñëwee ca fële, ca fële, waaw, dana am ñoo xam ne dootuñu leen jiite mukk.
Man Bachir nekkuk Mouhamad Abdahu franc-maçon bett na ma.
Nekk.
Nekk Mouhamad Abdahu Franc-maçon bett na ma.
Waaw. Waaw.
Nekk Jamaluddin Afghani franc-maçon bett na ma. Xafiz nu mu tuddati, Xafiz Ibrahim.
Hafiz Ibrahim.
Nekkam ko bett na ma.
Wallahi dañ leen taf.
Ñëpp dañ leen
Dañ leen taf, dañ leen taf, dañ leen taf. Ah waaw. Ñoo nekk seen gannaaw, ñoo nekk seen gannaaw.
Sidi am na ay téere yoo xam ne Abdul Hakim Mansour moo ko bind.
Waaw. Mu ngoog.
Bachir def na ci yoo xam ne man dama ci ñemewuma ko tudd.
Wallahi. Mu ngoog, wallahi.
Bu ko defee nag ñun ñëpp, góor ak jigéen, ëndi wuñu pour waxtaan pour nekk sëriñ, déedéet. Maa ngi man damay def fu ma toll léegi dama naan sëriñ ak taalibe ku ci yilif morom. Ah sëriñ xanaa kon waxagoo lu leer. Abdou Aziz, ku ci yilif morom ma? Waaw. Ah ku ci yilif morom ma? Ah dafa am ku muy wax, bu amoon ku muy wax fu mu ko jëme. Ah kan moo feeñal sëriñ? Kan moo feeñal taalibe? Ku ci yilif? Wala ñett yi, kii maçon la, kii architecte la, kii borom xaalis buy tabaxlu la, ku ci yilif? Ah mais mënul tabax sëriñ, mënul tabax, mënul dessin. Ah.
Sotti na de.
Ah.
Ne sotti na de.
Kon jàppalante fi nekk.
Waaw, jàppalante wallahi.
Jàppalante moo fi nekk, jàppalante fi nekk. Ñun ñëpp ñu bokk ommatu, jàppale suñu bopp, defaraat suñu njaboot. Senghor waxoon na di ci 12 point ni dana fexe ba média bi dootul baax.
Ba.
Journal bi baaxatul.
Waaw.
Rajo bi baaxatul, télé bi baaxatul. Waxoon na ko, lépp baaxul. Te dama gis ci islaaxul mujtama, ci xadiisu kullukum raain, ki koy sarxa bi muy sarxa ba agsi ci journaliste, dafa ni kenn ëpp ko problème, ndax xel yépp ay soxla ko. Ku xëy yaa ngi bëgg déglu information wala nga liir ko wala nga seetaan ko.
Information. Seetaan wallahi.
Nee na kooku nag war naa xool position ci àdduna, ndax xel yépp ay xëy soxla ko, la mu cay def war na ko seet. Bu ko defee nag ñun ñoo mën a dimbale suñu bopp, niitaat suñu bopp bu baax, seet ndax ñun ay jullit lañu. Xoolal bu demee ba Maroc gii, ku fa tëdd kan? Cheikh Ahmad Tidiane. Ku fa tëdd, ku fa tëdd, ay ponk la fa tëdd. Ñu dem bay wote ni nañu li ñuy bay pour di ko sàngara di ci génne, nañ daganal
Yamba.
Yamba, nañ jaay, nañ bay yamba. Yii yëpp dafay ñëw Sénégal. Li ñu bëggoon wax yëpp guddi na, waaye ñu sant ñëpp. Ma jox Sidi Ahmed nag mu sànni ci ay kàddu, tëjal ñu ñaan gi. Abdou Aziz, tey lañu gën a soxla jullit yi wàññeeku. Da ca biir wax ja mu ngi naan bu benn koo xam ne kii bokkoo ci lislaam bul nangoo joxe sa kër di ko luyee jullit. Boo tabaxee immeuble bu ko fa sàkkal bitik mu nga ca. Xale yi gis nañ ci lu bari, surtout benn téere bi nu mu tuddati, ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Ah am na benn téere alshabab, nu mu tuddati, shababul muslima, ci lanati taxaddiyaat yoo xam ne fii muwajahati shabab al muslim.
Taxaddiyaat.
Taxaddiyaat bu Abdullahi Alawan.
Défi.
Waaw. Bu ko defee ñun ñëpp ñu àndaat, bu ñu ànd rek ci conférence ba neex na, Serigne Bay wax na, Bachir wax na, Alioune Badara Sy wax na, déedéet. Dañuy ànd ci seet kenn ku nekk boo demee seetaatal sa bopp. Ñun ñëpp ñu bokk ànd defaru, xam ni réew mi sunu xalaat yoratu, xalaati jàmbur a fi tëdd, tëralinu jàmbur a fi nekk. Ay jullit lañu nag,